Rahim. Gannaaw bu ma sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama papa bu baax a baax a baax, Alaaji Abibu Jóob. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Papa, dundal, loo dund rek doyul, Abibu Jóob, te dund gi moom am na njariñ. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan gu baax a baax a baax a baax ak wér, nga yàgg fi lool, yàgg jiite ñëpp. Maa ngi ñaanal Sëriñ Mor Diop nag moom, ke ñaanal fa mu nekk, Yàlla na gën a fa mu jógee. Ndax Alxuraan karim lépp moo ko waral, li yëpp moom la, ndax moo jëmbat alxuraan si famille bi, si njaboot bi, ñëpp bëgg ko. Li ngay def nii, xam naa daf ma rek na ma xaaram indi la rek pour sauver la, moo tax mu bëgg ma si daara ji, jox ma daara ji, gannaaw sama papa joxee daara ji, ndax xam na ni ma mel ci bëgg àdduna ak ni ma mel si sama papa, mu tax mu ne xaaral kat kii ma indi ko waat ko, moo tax mu def lii nag. Ma koy sant bu baax a baax a baax, delloo sant, di sant Modou Yacine tamit, yàqu si dara, ndax lépp joxoon sama wàcc, waaye tax na may magam, xam na cër bi ma sëñ Mor jox, xam na ko te jox na ma ko baax a baax a baax. Di sant nag sama borom kër ñi Mamad Ndiaye, Ndiaye gaynde Ndiaye, dundal te yow tamit, lu Abib Diop dundal nga dund yow tamit, waaye nag Abib Diop na gën a gudd, am 100 at ak 100 ans. Ndiaye yow tamit dundal yow tamit. Maa ngi nuyu sama mbokk yëpp, sant ñëpp nag, di gërëm nag Oumy Seck ak Xaadim Pay Bra, ñoom fi nekkal, dara manqué wul, lu daara yi war dox rek ñu ngi koy doxal. Xam na sori naa te wéeru ma, ñoom ñooy doxal lépp si daara yi ak waa koñ bi, nday daara yi uuf xale yi, uuf donga yi, ñoom ñëpp ku lim jum, ñoom Fatou Cheikh, ñoom ñëpp Aram Sam, ku lim jum, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla jàpp na si daara ji. Di leen gën a ñaax nag, ngeen góorgóorlu bu baax, ndax lii moom lu waay def rek boppam ko defal, alxuraan moom lu waay def boppam ko defal. Mais xale yi def nii tey jii, man mii de bëggoon su ma sañoon mën ko, waaye nag xale yi maa ngi sàkku si ginnaaw xale yi rek ci barke bi ñu yóbbaale ma nag ci barke alxuraanu karim. Na ñëpp gën a góorgóorlu, ku ne ñaax sa bopp nag, noonu waaye liggéey sa bopp nga ko liggéeyal. Di santaat bu baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Abibou Diop, na ñëpp wax Yàlla gudd fan, ku wax rek Yàlla gudd fan yow tamit. Su ma mënoon tey jii ñun ñëpp toog, kenn ku ne at sa at yi jox sama papa, jox ko at yi ay fanam gudd lool. Di ñaan nag, di gërëm nag Alaaji Daam mi ñu tuddee bis bi, bis bi tur bi moo ko moom, da moom tamit jëmbale alxuraan, wax dëgg Yàlla, te mu ngi koy doxal nu mu waree, moom tamit référence la, sag la. Di gërëm tamit sama mag sëñ Moustapha, sëñ Moustapha Diop, ñaa ngi lay ñaanal bu baax, di la gërëm. Sëñ Moustapha, yow tam nee naa toujours raw royuwaay nga yow sëñ Moustapha, yow sama fierté nga, fu ne laa lay sagoo, di sagoo njaboot gi yëpp, sagoo sama famille nag. Di gërëm samay mbokk dëkkandoo yi Kër Mbay Fall, di gërëm sama xaritu Kunta Kunte yi, sama mbokk Kunta Kunte yi, di gërëm sama doomu Mbaye Mbàkke Mbàkke yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu nag sama xarit spécial Ndeye Diop Diagne, maa ngi koy nuyu moo tax, ndax dafa jóg Italie, ndax jàppale mi, ndax bis bi moo tamit. Gërëm ñëpp, Faat Abib maa ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp, nuyu sama doomu baay yëpp, wasalaam. Ku lim nag juum nag, waaye maa ngi gërëm ñëpp. Di nuyu nag parents d'élèves bi, di leen sargal, di leen sant ak seen kóolute. Gërëm naa parents d'élèves yi baax ñoom tamit, wax dëgg Yàlla, joxe sa doom rek xooloo gisoo, loolu rek dafa doy, dafa doy. Ñu ngi leen di gërëm bu baax itam, di leen ñaax ngeen gën a jàpp, ngeen leen a jàpp noonu, waaye defal sa bopp nga ko defal. Wasalaam. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, ñu teew ay at at si barke Seydina Muhammad.